Waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, ñuy wax alhamdulilah rabbil alamin. Maanaam li ñu fi dajale lépp doon ko bëgg at yu yàgg yàgg daal, Yàlla dogal na ne fi mu toll nii am nañ ko ni ñu ko bëggee. Ndax ki ñu seqaloon mbir mi muy Cheikh Abdou Bally jox na ndigal ne lépp loo xamante ni defoon na ko fi daal bàyyi na ko, joxe na ko addiya. Kon léegi affaire bi mi ngi ci suñu moomeel daal, incha Allah taala. Loolu moo tax miir yi mu fi defoon yëpp te amul benn njariñ ñu toj ko. Waaw, miir yi moom dafa bokkoon ci li ñu gënoon a fatt ci koñ bi, yàq jàkka ji, yàq penc bi. Waaye ginnaaw joxe na ndigal nag ne li mu fi defoon lépp bàyyi na ko, joxe na ko addiya Sëñ Tuubaa, moo tax ñu toj ko nag balaa mbooloo mi. Waaw, dañoo jot téléphone rek, bi ñu jot téléphone rek journaliste lay jot, ñu def ko ci jumaa, ñu def micro bi, ñu def ci rajo jàkka ji, muy wax ñëpp dégg, moo tax ñu am sañ-sañ toj ko. Mu wax ne lim fi defoon lépp bàyyi naa ko ngir jëmi Sëñ Tuubaa, jox ko addiya Sëñ Tuubaa daal. Suñu décision daal mooy bu su Yàlla dimbalee maanaam ba li fi nekk lépp ci mbalit ak saltament jóge fi, danañ ànd naat dem ci Sëriñ Muntaxa laaj ko aw tur. Bu ñu fi waree def jumaa ñu def ko fi, bu ñu fi waree def daara alxuraan ñu def ko fi, bu ñu fi waree def école ñu def ko fi. Waaw, loolu daal, bu ñu fi waree jëmbat ay garab itam des na ko def, bu ñu fi waree taal ay lamp des na ko taal. Loolu daal moom, loolu moom mooy ñoom tudd lépp
Moo fiy jógee, ana ñan ñoo ko fiy jëlee mbalit moom ngay wax?
Loolu ñun waa koñ bi ñëpp ñoo ko fi jële, waa gox bi rek, ñun ñu fi jële lii, ñun ñoo ko fi jële ci kàttanu Yàlla, te taxaw nañ ci te jële ko fi. Bu soobee Yàlla boo fi dellusiwaatee da nga xam ne nii mu mel nii dana wuute ak na meloon, incha Allah taala. Waaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waaw, ñu sant Yàlla rek. Ah waaw, lii Sëñ Xaadim wax it dëgg la. Yàlla dogal ne maanaam sëñ bi jokkoo naa ak maanaam gaa yi, ba mu jokkoo ak ñun ne maanaam bàyyi nañu ko, jox na ko, doxee na ko addiya Sëñ Tuubaa. Ñun nag lii lañu doon xalaat, ndax béréb bi béréb jaamukaayu Yàlla lañ ko def. Béréb bi niwu ci turu bàyyi kenn, niwu ci turu yaayi kenn. Du yàgg yàgg ba doomu aadama doon ko fi, moomee la suñ borom la. Loolu daal lañ amoon luñ ci wax. Rafetlu nañ nag maanaam seen taxawaay yéen journalistes yi, wax dëgg Yàlla, ndax lii moom lépp bu amee ñu ngi leen koy sant. Lii nag wax dëgg Yàlla, ñun waa koñ bi liñ bëgg daal, ñun maa ngi ko bokk ndey bokk bàyyi, te bañ koo def maanaam na woon démb, wax tey rek suba ñu bàyyi. Liñ bëgg daal ñu def ko lépp tey, ñu ànd doon benn, di xàccandoo du dóorandoo, ba li ñëpp am ci suñ koñ yi, ñun ñu am ko suñu koñ. Am jàkka joo xam ni ku ñëw na jàkkay waa yoonu Touba Mosquée kat, seen jàkka ji moom wax dëgg Yàlla tabaarikàlla. Sëñ Xaadim nag ñu ngi lay sant bu baax, ndax lii lépp bu amee wax dëgg Yàlla sonn nga ci, seen taxawaay rafet na, yaag sëñ Mbàkke ñoom. Wax dëgg Yàlla lii it ma xeebu leen mu ceet, ndax ba lii amee da ngeen a ñëw ba ci man, li may doon doon gone da ngeen a mujjankat moo jiitu ci bopp bi. Man ni ndigal laay wéyee, ndigal la mooy ndigalal Baye Mor, samay wax mi ngi ci kàddooy Baye Mor. Damaa bëgg mu yéen mbooloo mi ngeen sant Baye Mor, xam ne Baye Mor day mag moo xam ne nii sapeur pompier day fay, waaw, day fay waaye du taal. Moom Baye Mor yaakaar naa ne mbir mu gis maanaam nga xam ne jàmm nekku ci, dana ko dox ba jàmm am ci. Loolu moo waral mu ne man bindalu ma Cheikh Abdou aw këyit woo xam ne nii wane na na maanaam moom laa jox jàkka ji, ndax lii alalu askan wi la, moomeel ak askan wi la. Loolu nag laa doxee, moom laa waxee, samay kàddu yëpp mi ngi woon ci kàddu Baye Mor. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.